Je crois que ni gars yi, en réalité, ils n'ont rien compris si maanaam aspect bi ñuy wax foncier. Foncier dafa am lu ñuy wax businessman yoo xam ne dañuy liggéey si foncier en tant que businessman, am lu ñuy wax foncier en tant que administration et technique. Dafa am côté boo xam ne technique la. Ñoo ngi wax si waxu 450 parcelles. Ñu dem deuxième paragraphe, ñu ne la gars, il a acheté des trucs circulants. Ñoo yox de ba léegi. Ñu dem ba si biir, ñu ne promoteur bi dafa manigance, ñu changé terrain yi en 200 mètres carrés. Ku comprendre day foog ni le lotissement a été exécuté en 300 mètres carrés, ñu dem ba si biir réduire parcelles yi, def ko ay 200 mètres carrés. Waa ji promoteur la, mais y a des techniciens derrière lui, te techniciens yu nekk si ginnaawam nag xam nañ fu ñuy teg seen tànk, xam nañ si lu ñuy liggéey. Foncier bi suñu domaine la. Dafa am affaire yoo xam ne y a des preuves, comme lu ñuy wax si Alain. En réalité, y a comme lu ñuy wax discordance entre nomination lotissement bi, mais y a eu des irrégularités yoo xam ne y a des preuves, c'est pas loin, ils sont là. Quant à ay 200 mètres carrés, 300 mètres carrés, y a des terrains implantés sur le y a des parcelles implantées sur le site. On a qu'à partir voir sur le site.
Juste si problème mu li am bërki démb Thiès, si problème mu terrain, benn lotissement bu daan Colobane Tàngoor, sama digganteeg Mor Gueye, ñu koy wax Mor Gueye sopp nabi, mais moom xam naa ne bi ñu koy wax nag Mor Gueye sopp saytaane. Ancien benn arrêté bu amoon ak maire Morola, mu am benn protocole ak moom lotissement bi dem ba ñëw, man ma am si pourcentage si diggante ma ak maire bi, comme man maay promoteur bi. Arrêté bi nekk Colobane Tàngoor tout court, document yaa ngi nii. Erreur nag am si diggante receveur bi fi nekkoon, bi muy tàppee daa tàppe Colobane Tàngoor 2B, moo nekk nii, Jibi Si moo signé noonu. Ale nag bi mu ñëwee, am ñu ñëwoon, ma dese woon fa ay terrain lu tolloog 1000 terrain. Bi ma koy génne, ale na ma jafe-jafe dañ cee gis ni Colobane Tàngoor 2B amut arrêté, mais li gën da ngay bàyyi ñu vérifier. Bi ñu vérifier, ñu ni Colobane Tàngoor tout court la. Ale na ma kon li gën mooy da ngay bàyyi ñoom ñu def seen commission. Commission bi nag man fekkewu ma ndax si sama domaine boobu. Lii mooy PV bu njëkk bi bi Jibi Si signé woon. Deuxième PV bi tamit nii, tous les parties ñoo nekk nii, ñoo préfet si ginnaaw, seeni signature ngi nii. Ñu d'accord ne dinañ lotissement bi, changé notification yi Jibi Si defoon, mais kenn ku ne li mu amoon, tur bi mu amoon, nañ ko si delloo te kenn bañ a ñàkk. Yàlla dogal noonu lañ ko demee. Ñii man xawma leen sax, teewul si lotissement bi lañu ko lañu am, mais xawma seen tur. Kenn ku ne bu sa kayit ñëwee dañ koy génne teg nii, ku ñëw di jël si sa terrain nga ñëw jël ko, moo ngi nii, kenn ku ne sa tur. Ñii xawma leen. Mor Gueye nag si biir loolu dama tuumaal ni moom amoon na ko si, maa ko si jaay, mais Yàlla dafa dogal li ma ko si jaay 89 parcelles la, ma métti ko directement si turam, mu génn ni mooy numéro yi. Jaay ko si, mu fay ma, ma jox ko terrain yi, mu dem directement, Jibi Si signé ko. Ñëw accusé ma nga man dama ko jaay 450 parcelles yoo xam ni si sama biir lotissement. Loolu gisuma ko te amul benn justifié wax ni acte de vente bi laa ko defar, ndax ab terrain moom booy jaay nit ki da nga koy defar acte de vente. Looloo tax moo yóbbu ma si yoon. Képp kuy wax Mor Gueye, Ablaye Samb la, ndax li mu njëkk a am 10 000 francs yi mu njëkk a am si commission, man la, man maa ko jox commission. Ma jaay frigo, mu fekk ma marché 2000, ma jox ko 10 000 yooyu benn frigo. Ñu jugee fi, ñu am benn terrain bu ñu benn frigoriste lang rang si la amee 150 000. Noonu la Mor Gueye commencé njaayam terrain. Yàlla dogal nag tey neex na, mais Yàlla dogal grossiste bi jaay bi gars yi di jëlee terrain si moom di jaay, Yàlla dogal man la kenn mënu koo dindi si ay kayit ak ay protocole foofu Thiès. Deuxièmement, am na benn bu ma accusé, mu nekk lotissement bu naan Colobane Tàngool AC. Lii mooy AC bi, dérivation bi sama tur la, Mbaye Samb, 40 hectares. Hectares yi, lotissement boobu Mor Gueye amoon na si 212 parcelles. Maa ngi ko jaayee parcelle bu dee 100 000 francs, yaakaar naa ay vingt et quelque, 21 millions et quelque la. Mu fay ma, Yves signé ko kayit yi, ma jox ko ko mu téye.
Moo ngi ak ay kayitam, géomètre bi moo nekk nii, wan na ko terrain yi ba jox na ko seeni client, ñoom jël nañ si. Yàlla dogal lotissement boobu, comme man sama lotissement lépp lu may daggate day am, day leer, maanaam day am autorisation de lotir, parce que noonu laay doxee. Gouverneur Amadou Sy convoqué ñu ne ñun promoteur yëpp nañ tegu si yoon. Lotissement boobu tamit ñu jàllale ko par voie légale. Yàlla dégal muy Thiéwone Bambara bi, protocole bi moo ngi nii ak Ousmane Sarr maire ak chef de village ak ñëpp ñu si am ak sama part Mbaye Samb moo nekk nii. Code tous les avis moo ngi nii, cadastre, impôt, domaine, lépp. Yàlla dogal fan yee la jàll ci gouverneur si lotissement bi nag, maire Mor Gueye am na si, mais war nañ ko ay terrain yu leer, fay na ma leer, fay gu leer nag war nañ ko ko. Ginnaaw nag amee lu ma ko lenn, amee lu ma ko lenn loo xam ni lu nu mën a wax. Terrain yi nag ñu bëree ngi wax ne Mbaye Samb dafa wàññi terrain yi, ku mu waxal ne dinaa la yóbbu si yoon, loolu moom jukkoom la. Mu def ay pexeem, ñu ñëw, mu ñëw sosal ma lu ma defut. Bi ñu ñëwee fee ñu enquête ma, ñu procureur joxe ndigal ne nañ la téye lu amul benn preuve. Xañ na loolu tamit enquête la boo xam ne comme moo ngi si loxo yoon, damay bëgg a bàyyi yoon leeral. Bu ma sonoon ñu loolu noonu, comme ñoom ñoo ngi si yoon, su fekkee damaa tooñ tamit foofu na yoon teg si man lépp luy yoon. Su fekkee tamit Mor Gueye moo ma tooñ, na yoon àtte. Foofu du ma si sori ndax PV moom du man maa koy defar. Waaw, ñu bëri xamuñu PV réunion la. Réunion ba mu déggoo moom laa la woon ne la lii mooy PV, lii tamit mooy signature, ay autorité ñooy signé. Kon loolu moom wax dëgg Yàlla du ma si sori. Après loolu moom loolu manipuler moom yaakaar naa ni ñi signé ñëpp mënu ma leen a manipuler. Loolu moom ay wax la rek yoo xam mënut a ñàkk.